Mbokk yi di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot nañu ak seeg yéen ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, Rufisque démb, Pikine tey ji, conseil des ministres bi banlieue la ñu koy amale, inauguration VDN 3 bi bokk ci programme njiitu réew mi, président Macky Sall. Coow li di foofa, du ñëpp ñoom ñoo ànd ci projet bu ni mel. Malika moom wax nañu la ñu bëgg, Mbëbës ci boppam la ñu bëgg ñu jëlee ko fa, toxal ko ca beneen béréb. Lu bari ci doléance di ko fa xaar moom njiitu réew mi. Taxaw nañu it fa nga xamante ni moom moo di Thiès ak kaddu yi jawriñ ju jëkk ji ci wàllu liggéey yi ñu fi amaloon ci conseil ya jiitu, mu ni 100 boo ca jël ci diwaan bu di demee foofee ca Thiès, def nañ ca 73 yi ci wàllu promesse yooyu. Askan wi ñoom la ñu gis moo di sur le terrain leneen la ñu fa nimiku. Dàq ko, dàq nañu ko audition Samuel Sarr ak Birahim Seck. Maître Assane Dioma Ndiaye moom moo cay wax nag, rafetlu na ko na mu ko gisee ak ñoom waa Ligue sénégalaise des droits de l'homme, moo di l'enquête protocole bu Rebeuss du enquête boo xamante ni dañu ko war a parax paraxee ci mbir yi fa ñu dooree ak fa ñu bëgg a jëm foofee ci wàllu yoon. Am nañu ci gànn maître avocat, ancien président commission des lois ci Assemblée nationale. Maître, ma lay nuyu di rafetlu sa teewaay ci xibaaru digg bëccëg bi.
Maa ngi lay fay, soxna Ngoné.
Dinañ dikk tuuti kon ci kanam ci yaatal gi ca boobee dossier. Beneen dossier bisub tey ji, wàllu weex gu yaram kon santé la ñu leen indil ak lu jëm ci li nga xamante ni moom moo di viol yi, sàkku nit te bëgguñu ko, yokku gi muy yokku ci réew mi ba fëkk fi fit yi. Lu xew ca Sénégal loolee, juriste yi, askan wi, sociologue yi, ñoom ñëpp àddu nañu ci. Fa ñu bokk juboo moo di luy jot jot na, faaw ñu taxaw ngir lijjanti bi situation. Ponk yaa ngoog di sut ñu yaatal ko. Dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Tàmbali nañu ko kon conseil interministériel ba démb la woon fële ca Tëngéej, njiitu réew mi ak gouvernement bi ña nga foon ak yeneen i kilifa. Tey ji dandu si nañu kon ba fii ci Pikine, ña nga ca banlieue bi, ndax conseil des ministres bi foofee la ñu ko jàpp. War a xool nag lan moo yitte gox yooyee ñuy jaar diggante Pikine, Tëngéej ga ñu jógee, waaye it Géejawaay. Kon ña nga ca moom même ndaje ñu jàpp ko niñ ko waxee ci àllarba ak tey jii. Fan lañu ci toll ci wàllu xibaar yu ñu mën a askan wi? Mame Birame Diouf mi ngi ci ligne bi. Mame Birame, maa ngi lay nuyu.
Nga lay fay di lay ziar, soxna Ngoné.
Nga ne waa Pikine nag foofee lan la ñuy xaar ci président ak fu ñu toll?
Ok, jërëjëf soxna Ngoné, wax nga ko sànq. Kon njiitu réew mi gannaaw Rufisque démb ci ngoon ba mu demee amal yenn inauguration ak lancement foofee sax nga xam ni fa la fanaan, kon xëy na teg tànk fi nga xam mooy Pikine ci hôtel de ville bi ba 10 heures nag daanaka jotee. Liggéey yi ñu ngi ci jamono ji ndax noppeegul ñu door ko, waaye mu amoon xam nga démb ci conseil interministériel yi ay ndogal yu am solo yoo xam ne jël nañu ko. Njiitu réew mi sax xam le woon que ni tey ci conseil des ministres bi bis bu mag la, ndax ñu ngi koy xaar mu amal ay validation ci lu jëm ci mesures yooyu nga xam ni nasoon nañ ko démb. Te sax fàttali ne lu toll kon ci 823 ci ay milliards muy koppar ga nga xam ni gis nañ ni daal moo war a faj soxla région bu Dakar. Seydou Gueye, porte parole bi sax del si woon ci 19 jafe-jafe nga xam ne nas nañu ko. Kon boo jëlee soxna Ngoné fii diwaanu Pikine, looyee soxal na ko, ndax ci 16 commune yi nga xam ne ni moom la Pikine am, am na ci ay jafe-jafe, ndax lu jëm ci wàllu assainissement ñu ngi xaar fii ñu andi ci ay tawat, mbirum xëy ci soxal ndaw yi, mbirum sécurité ak it wàllu énergie, moo xam sax santé mbóor gu yaram yi, ak it yenn ci ay l'école yoo xam ni gis nañu daal di taxawalaat ko ak it yeesal ko dina ci baax lool. Ka nga xam mooy maire bi sax di Abdoulaye Timbo, moom mu ngi fàttali ne ci 16 communes yi ñaari rek ñoo am li nga xam ne mooy drainage des eaux mu soxal kon mbënn mi ak ndox ma nga xam ne ñaari dina fi jur ay jafe-jafe. Moom it mu bëgg sax ab maanaam complexe commercial gu mag boo xam ne ni dinañ ko samp fii ci Pikine. Soxna Ngoné, njiitu réew mi kon ñu koy xaar ci conseil des ministres bi ñuy amal. Bu noppee nag dina dajeek taskatu xibaar yi, ñu xam kon ana ba tey lan moo leer ci ndogal yi nga xam ni dinañu ko jël. Fii ci Pikine nag, boo xoolee yoon wi romb ci mairie bi dem ci marché des poissons, jafe-jafe amu ci ndaxte kenn barewu ko. Kon dem ak dëkk bi soo xewul ci waa Pikine ba tey. Kon ànd ak dal di déglu rek nga xam mooy président de la République. Delsi rek ci programme ëllëg bi nga xam mooy bu njiitu réew mi, ndax bu fi jógee dina dellu ci Tëngéej, waaye suba dina dem ca Thiaroye amal fa lancement travaux route des Niayes ci suba si lay doon. Bu fa jógee dem ca Kër Massar amal fi lancement beneen projet ci wàllu kom, ak it jaar Dalifort foofee ban projet d'assainissement la soxal. Dellusiwaat fii ci Pikine ndax am na ay audience yoo xam ni dina ko fi amal. Sànq yaa ngi wax lu jëm ci kon ouverture circulation bi ci lu jëm ci VDN 3 bi.
Foofee nag xam nga day laal Géejawaay dem Tivaouane Peulh, waaye jaar Yëmbal, Gàddaay ak Malika. Kon loolu day doon ajuma muy bis ba nga xam ni njiitu réew mi ñu ngi koy xaar ca Géejawaay, amit yeneen liggéey yoo xam ni sax war na ko fa amal, soxna Ngoné.
Xam la bu baax Mame Biram Diouf ci leeral nga ñu indil. Président ni ñu ko waxee dana inauguré kon mbeddum VDN 3 boobee, waaye cooli moo di foofee ñu bari gisuñu ca seen bopp. Bu ko ñuy rafetloo, am na ñu gis ni kon jafe-jafe la leen di jural. Salif Sow.
VDN 3, tali bile guddaayam takk nañ ko ci 17 kilomètre. Koppar yañ ca def ëpp na ñu ne 112 milliards ci sunu xaalis. Bërëb bi le war nañ koo dalloo, président moo koy def, waaye bërëb bi ay jafe-jafe dëgg la jural ñi nga xamante ni ñoo ko dëkk uuf.
Fii am na am aménagement yu ñu fiy dégg yoo xam ne ñu ngi koy gis, te xam nañ ni aménagement yooyu par rapport ak yi ñu fi jëkkoon a def dafa am nuisance yu mu indi, mooy affaire inondation. Ragal nañu, tiit nañu, surtout que nawet baa ngi ñëw. Liggéey bi ñu fi liggéey yépp nag, ñu bëgg a xam naka la ñu mën a aare aar suñu dëkkandoo yi, ñun waa cité SHS, cité enseignant ak yeneen cité.
Ñun mënuñu contre aménagement, waaye li ñu bëgg mooy suñu jafe-jafe ñu bañ ko suul, bañ ko fàtte, dugal ko ci liggéey bi. Am nañ jafe-jafe, mën ñu fexe ba loolu ñu génne ko, bu ñu lu ñu fi mën a aménage ñu tenir ci compte.
VDN bile Géejawaay lay jóge dem ba Tivaouane Peulh, jaar fi ñuy woowee Malika. Ki nga xamante ni moo jiite bokk moomeel boobu nag da cee kontaan lool.
Malika dina nekk tali bi dina ko yokk koom boo nga xam ni normalement bu fekkee ni liñ ciy séentu gis nañ ko fi lay doxee, nekk ville boo xam ni dootuñu wax fan la Malika nekk, parce que da ngay obligé jaar fi.
VDN 2 di voie de dégagement nord, moom ñu ngi koy liggéey noppeegut. Moom mooy tali biy jóge Géejawaay dem ba Cambérène, ci tefes gi la aw. Loolu nakari la lool ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum gàncax gi ak it askan wi nga xamante ni dañ leen tuxal ndax liggéey bi lee.
Malika nag bokk kon ci lu ñu junj sànq ci tali bu fay romb. Am nañu te nañ beneen jafe-jafe mu soxal li nga xamante ni moom moo di décharge bu Mbëbës. Jàpp nañu ni ci wàllu kiw gi musiba la goo xamante ni faaw ñu jëlee ko ca diwaan ba. Maire ba mooy sàkku lu ni mel. Mortala ga jegale wuyoo.
Fi yàgg ëpp na fi 40 at. Nañ ko doon bët yi ñu ko doon xoolee dañ koo soppi. Yenn bët lañ ko doon xoole moo di musiba la woon buy indi ay lor, mais léegi njàng mi dem na ba xamal ni léegi mu musiba boobu mun nañ ko transformer ba mu nekk njariñ. Li ñu wax ni matière première, li nga xam ne jumtuwaay li koy defar mën nañ koo jëlee Mbëbës. Inondation bi nga xam ni taw bi jóge ci asamaan moo ko waral lorul Malika. Il y a eu un projet du Comité national de lutte contre les inondations. Ce projet avait été mal décliné parce qu'il n'y avait pas d'étude d'impact préalable. Alors, pour réparer cela, une nouvelle structure a été mise sur pied qu'on appelle le projet de gestion des eaux pluviales. Il faudrait que ce projet-là, alors, vienne à solutionner les dégâts qui avaient été produits et nous mettre sur une nouvelle rampe pour lutter contre ces inondations entre
Ci kon conseil interministériel bi la ñu ko xamle. Dakar ñu ni lu toll kon ci 823 ci ay milliards moo di liñ fi dugal ci wàllu investissement. Ki ci indi ay leeral, porte parole gouvernement bi Seydou Gueye, ci micro Seynou Thiam, caméra Bira Diagne.
Ndaxte ñun ñëpp xam nañu région wu Ndakaaru dafa nekk région bu particulière, ndax mooy capitale bi. Donc problème mu urbanisation daf fiy bari, problème mu chômage xale yi daf fiy bari, problème mu services sociaux yi daf fiy bare, insalubrité daf fiy bare, jot ci ndox mi daf fiy bare. Donc ba ñu ñëwee waa Ndakaaru, ba ñu tënkee seen waxtaan, dañu identifier wat 19 mbir yoo xam ne dafa diis, ñu koy woowe ay contraintes, loo xam ne dafa tegu ci région bi, ñu war koo dindi pour mën a tabax développement bi. Te développement bi, bi ñu gisee 10 contraintes yooyu ak juróom-ñeent, génne nañu 21 yoon yoo xam ni ci la ñu war a mën a jaar pour tabax développement bi. Yoon yooyu nag ñu tënk ko ci ñeent. Loolu ba ñu ko xaymaa, projet yi nga xam ni moo ko war a mën a amal, toll na ci 823 milliards. Waaye dama bëgg ñu déglu ma bu baax. Ci 80 milliards yooyu ak 23, mën nañ jàpp ni ñeent fukk yi ak juróom fukk, ñeenti 455, mooy 455 milliards, état wu Sénégal am na ko ba pare.
Thiès moom moo jotoon na ci ndaje mu ni mel, ña ngi ko amaloon 5 fan ci weeru juin atum 2014. 247 milliards, 247 la ñu fa diggee woon ci lu war a suqali dëkk ba. Ba ñu ko waxeek léegi, démb ca ndaje ma, premier ministre wax na ni kon am na lu am solo lu ñu fa def. 100 boo ca jël ci lu ñu fa diggee woon, 70 yi ak lu teg def nañu ko. Askan wa leneen la ñu gis. Cheikh Anta Diop.
Thiès, benn dëkk ñaari gaar, askan wi ba léegi ñeneen ñi ngi xaarandi dige yi nga xamante ne njiitu réew mi dige woon na ko ci conseil des ministres décentralisé yi.
Bu ñu demee ba def ñaari conseil des ministres, ñetti conseil des ministres, gouvernement bi dafa war a taxaw évaluer parcours boobu. Bu ñu ko évaluer ba yépp tegu ci yoon, ñu soog a continuer waat. Fii ci Thiès digge woon nañ fi ay milliards yu bëree bëree bëri, mais jusqu'à présent nit ñi mënaguñoo joxoñ teg baaraam ci loo xam ni foofu la jóge.
Xaalis la boo xamante ni dañ ko xayma pour mu defar Thiès. Donc pour mu defar Thiès, il faut que soit dañuy wute xaalis bi indi ko pour mu defar Thiès, wala ñu budgétiser ko ci budget bi pour mun ko réaliser. Mais programme la boo xamante ni gis na ni pour Thiès évoluer, pour Thiès dem kanam, lii moo ko mën a defar.
Yàlla àndul ak ñi yàkkamti. Lii nga xam ni moom la président Macky Sall promettre Thiès waay, promettre ko tamit bépp fépp dëkk bu mu dem ci Sénégal. Je pense que bu ko Yàlla jàppale, ñu ñaanal ko Yàlla, non, ça va se réaliser.
Nee nañ sax ki fi nekkoon njiitu réew di maître Ablaye Wade ak ki fi nekk tey jii di président Macky Sall waxoon nañ ne daañu àggali lu jëm nag ci wàllu chantier de Thiès yi, waaye boobee ba léegi dafa am tekk tekkaaral ci mbir mi.
Gars yi toujours ñu ngi laaj pour ñu eggale ko. Yaakaar naa ni loolu priorité la woon. Même conseil des ministres bi wanoon na, mënoon nañu concentrer lépp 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 ci chantier des Thiès yi. Déjà bu ñu ko defoon rek, loolu dafay dem.
Thiès am na problème de canalisation, parce que Thiès ndox mi ñu sonal àllukaañ lay jógee di ñëw. Donc bu ñu arrêté woon ndox moom rek, Thiès problème ndoxam day arrêté.
Li nga xamee ni bon, pratiquement moom la ñu promettroon ñun Thiès waay, mu àggaleel ñu d'abord les chantiers de Thiès. Am nañ yaakaar ni bis bu ko Yàlla jàppalee ci loolu rek, noonu lépp dina jaar ci yoon.
Ginnaaw chemin de fer nag bi mu amee jafe-jafe ba léegi, loolee tax na askanu Thiès di sàkku nag ci njiitu réew mi Macky Sall mu amal ay programme yoo xamante ni daañu mën a suqali dëkk bi, te nag li mu dige woon ci conseil des ministres décentralisé bi ñu mën cee taxaw.
Conseil des ministres décentralisé bu Ziguinchor moom juin 2012 la woon, 360 ci milliards la ñu fa diggee woon. 4 at gannaaw mbir mu ni mel, askan wa ku nekk gis-gis wa nga càmm bari na nag xalaat yu ca wute. Reportage Boubacar Diassi.
4 at gannaaw bi gouvernement ba amalee conseil des ministres ba ca Ziguinchor, askan wi di fi def jàngat ci digle bu Macky Sall ni dafa daal di taamu Casamance ngir mu doon diwaan bi muy tàmbale lépp lu jëm ci suuxat gox-goxaat yi, te mu jébbal boobu la politique kuréel gii di projet pôle de développement de la Casamance, PPDC.
Jéego yi nga wax ne bu fekkoon ne am na effectivement, kon jeunes yi sentir ko, bu fekkoon am na kon femmes yi sentir ko, bu fekkoon jéego yooyu am na kon paysans yi sentir ko, ba lu mel ni Cabrousse, lu mel ni vers la frontière gambienne. Mais encore une fois, promesse yu mu ci waxoon, milliards yu mu diggoon, dañoo yaakaaroon ne vraiment avec ça porte la woon pour que vraiment Ziguinchor mën a développer woo. Voilà, mais malheureusement du loolu la ñu constaté fu mu ne nii. Gis nañ ne effectivement chômage baa ngi am ba léegi. Gis nañ ne effectivement jigéen ñi ñu ngi dem di Gambie wala feneen di fa doon bon, ainsi de suite. Te kon loolu yëpp, bu fekkoon président li mu wax en terme de milliards moom la dugal ci biir Casamance bi, jàpp nañ ne kon jeunes yi duñ dem Gambie, duñ dem fenn, jigéen ñi aussi kon dinañ toog fii liggéey ko.
Par exemple, pour côté tourisme, dafa ne woon fii de exonéré ñuy liggéey si côté hôtelière, mais gis na ba léegi ñu ngi traqué toujours hôteliers yi pour ñu fay ay taxes yu nga xamante ni peut-être c'est dans le passé.
Ay jéego Macky Sall def na ko ci Ziguinchor, bu ñu sukkandikoo ci waxu citoyen bi.
Très sincèrement, gis naa promesse yi, parce que fi ñu nekk nii Ziguinchor, à l'année dernière fii moom meloon nii. Donc voirie Ziguinchor mu ngi amélioré. Ville Ziguinchor léegi, depuis bu Macky Sall jógee fii, donc il est en train de poser vraiment li nga xam ne boo ñëwee Ziguinchor, yow sa bët di nga ko gis. Jàmm am na Casamance, jàmm am na Casamance depuis l'avènement de Macky Sall. Jàmm maa ngi am na Casamance, parce que ñi ñaa ngi liggéey, ñi ñaa ngi dem doxi seen soxla, ainsi de suite. Il y a même village yi nga xam ne ñi dawoon nañu fa, les gens sont revenus, ils sont en train de travailler. Donc man gisuma leneen li nga xam ne mun nañ ko reprocher.
Waaye pàcc askan wi am jafe-jafe ci seeni dem ak dikk gisul boppam ci politiku Macky Sall.
Wax dëgg Yàlla, gisaguñu ko, surtout ñun handicapé yi.
Dañoo am problème si carte bu mu waxoon. Léegi carte boobu ba léegi daal gisaguñ si lu leer, parce que man fi mu ne nii hôpital laa jóge léegi nii léegi, mais boo demee ba léegi boo yóbbee carte bi il faut nga fay ak yooyu, loolu moo ñu jaaxal si mbir bi daal.
Ñu jàpp ne su fekkee Macky Sall teg na ay jéego yu am solo ci Casamance, rawatina ci wàllu jàmm ak suuxat diwaan ba, mel na ni li des moo ëpp.
L'enquête bi ci mbiri protocole bu Rebeuss ñu wax ci gannaaw coole bi mu jigwee ba procureur ni kon day dugal loxoom ci boobee dossier. Ñañ ca kon woon démb nag mujj ñoo wuy ji, mu di Samuel Sarr ak Birahim Seck. Ligue sénégalaise droits de l'homme ñoom nag dàq googe dañu ko rafetlu, ndax ne nañ scandale bu ni toll 74 ci milliards boobee l'enquête kenn waru ko mën a bâcler di ko parax paraxee. Maître Assane Dioma Ndiaye indi ci xalaatam ci micro Adiatala.
Sañoon balaa ñuy duggaat ci loo xam ne day téye en haleine sénégalais yi, mun na sax dem ba jaxase xelu doomu aadama yi, ñu daal di ko teg ci loo xam ne dañ ko xalaataat ci sérénité, bañ a céder ci pression li ñuy wax. Léegi nag bu ñu demee nag ba jàpp ne am nañ procédure boo xam ne bii la ñu war a topp, bu ñu ko toppee te bañ cee dellu ginnaaw, yaakaar naa sénégalais yëpp nañ ci ànd te dina doon ngëneel pour suñu démocratie. Ñaareel aussi, Sénégal dañu tàmm bu ñuy xeex dañuy xeex ci kaw garab gi, bàyyi li ñuy wax racines yi, xaw ma nu ñu koy waxee ci wolof. Mais tey coow li yëpp mooy fonds politique yi, parce que xaalis bi ñuy wax doonatul xaalisu chantier de Thiès, mais fonds politique. Te tey xam nañ ne même réew mi, régime bi fi nekk tey, kenn xamul fonds politique am ñaata la toll, te kenn xamul na koy utiliser. Donc tey xeex bi, est-ce que du dañoo war a ñun taxaw ne d'accord, fonds politique mënut a ñàkk ci état, mais nañ ko wàññi. Te ñaareel, fonds politique yooyu aussi lu mu doon à la discrétion du président de la République, mais dépensé bañ koy def na doon dépensé boo xam ne day soxal république bi.
Mi ngoog kon maître Assane Dioma Ndiaye tourné ci beneen maître, maître Abdoulaye Babou, avocat. Maître, ma lay nuyu.
Soxna Ngoné, maa ngi lay fay.
Ngay ancien président it commission des lois ci Assemblée nationale. Kon bi dossier ñu fas yéene sumbu ba coow la njëkkee jip ca mbiri chantier de Thiès ya boobee yaa nga woon ca pencu ndaw réew mi. Tey jii mel na ni coow loolu ba tey jeexagul, ñu ngi koy indiwaat ci taabal ji.
Waaw, indiwaat nañu coow li ci taabal ji, mais Sénégalais yi ñoom li leen soxal mooy seet fan la seen intérêt am, ndax su dee mbir mi dañ koo yëngal pour des problèmes de politique politicienne, ndax neexul ba neexul, xam nañu depuis indépendance nu régime bi traité seeni opposant presque bu ci nekk jaar nga ci kaso bala ngaa ñëw ci nguur gi. Dafa mel ni donc yoon dañ koy utiliser d'abord pour arme pour duma ki nga xam ni sa opposant wala noppiloo ko. Est-ce que ci loolu Sénégalais yi gis nañ ci seen njariñ? Foog naa ni ñi ñuy seetaan war nañ wax ni loolu intéressé wul Sénégalais yi.
Kon yow li yëpp coow politique la ak lu wax ji bari bari du question ay milliards et milliards, mais politique ci boppam moo ko lal tey ji bi dossier.
Mais li ma gis ak li ma fekke, parce que wax loo fekke tam moo gën. Benn, maa ngi woon Assemblée nationale en juillet 2005 bi ñuy indi résolution accusation Idrissa Seck jëmale ko haute cour de justice. Boobu opposition la ñu bokkoon. Luñ ko tuumaaloon mooy lan? Détournement de deniers publics ci chantier ci yi. Luñ ko tuumaaloon mooy attentat sûreté de l'État. Ba ñu taxawalee haute cour de justice, xam nga ni instruction bi mooy jiitu. Instruction bi moom moo toog ba ni Idrissa Seck am na ñaari non-lieu, bu njëkk ba ci détournement des deniers publics, bi ci des pour attentat sûreté de l'État.
Maanaam set na wecc ca lañ ko doon taqal.
Set na wecc ci loolu kon taqal. Donc wala wax nañu kon ci yoon wax ji feranglaayu na, mais yoon daf ni non-lieu mën a am sauf fait nouveau. Lan mooy fait nouveau? Coow li fa la jóge.
Protocole bi, parce que ñoom Xëy na bu ñu nee protocole de Rebeuss mooy anam ya mu génnee ak la mu ca déggoog président Wade mi fi nekkoon.
Fa la jóge.
Kon jàpp nañu ba tey boobu dossier mooy law jëm.
Sall ak régime am dugal ay milliards ci affaire pour faire des recherches, pour payer des honoraires, des commissions rogatoires. La mu joxe joxeegul dara.
Nee nañu récupéré nañu ay milliards foofu.
La ñu su dee récupérer nañ ay milliards, Assemblée nationale lañ ko war a waxee te waxaguñ ko. Nañu dem ca Assemblée nationale indi loi de finances rectificative ni lii la ñu génnee ci affaire nañoo affecté waat xaalis boobu dugal ko ci budget bi moo loi des finances rectificative. Jusqu'à présent waxi neen la te nag lekketi neen laxul yu bëy.
Mais encore yeneen wax sax bu ñu ñëwaatee ci protocole bi, xëy na nee nga gisoo ci élément nouveau, mais dégg nañ ci avocat wax ci, maître Ousmane Seye ci boobee document, maître Nafissatou wax na ci même. Xëy na waxi dem yi ni ma koy waxee, waxi tey wuute na. Ku demee ni Omar Sarr jege ñaal Idrissa Seck nee na gis na kayit gi, mënu ko lii laa naxee maître Abdoulaye Wade, lépp ci 74 milliards yu ñu war a mu neen noonu sa xalaat.
Sama xalaat, ñiy wax ce sont mes confrères, ñii samay xarit lañu. Affaire politico-judiciaire, ndax ñii avocat de l'État la ñu woon et léegi membre de la majorité présidentielle. Bi may ñëw léegi maa ngi jógee revue code électoral. Maa ngi fa bàyyi Ousmane Seye muy wax. Madame Nafissatou notaire di sama xarit di sama jigéen, notaire la, am na ay obligations. Aujourd'hui mi ngi ci majorité présidentielle. Du ma commenter des positions politico-judiciaires. Li ma mën a commenter mooy coow li procureur de la République génne, lan moo cay njëriñu sénégalais ak fu mu mën a mujje. Su dee ci wàllu yoon, li ma mën a wax ci procureur de la République, yoon may na ko mu gëstu ndax dana am ay charge wala déet. Jusqu'à présent dara génnagul te journaux yi nee nañu nañ ko suspendre sine die. Su dee président Macky Sall moo jox ndigal ministre de la justice mu wax procureur nañ ko suspendre sine die, njëriñu Sénégal la, man d'accord naa ci, gisuma dara. Fu ñu yëkkati waatee problème protocole de Rebeuss, nañu yëkkati waat li fi xewoon.
Muy lan?
Soo ñëwoon le régime socialiste, mosoo fay dégg l'argent de la pêche. Lu ñu defee Sénégal 92. Fu mu mujjee? Licence des pêches naxasaay la mujjee. Fu soo ñëwee ci président Abdoulaye Wade, dossier yaa ngi fi du jeex. Même dans l'actuel régime, Birahim Seck am na yu mu yëkkati, waroon nañ ko entendre. Est-ce que loolu am na? Kenn mënul comprendre nag dans un pays mu nekk deux poids et deux mesures. Xel mënul jàpp dëgg-dëgg. L'affaire de Karim Wade, qui est encore une fois un traumatisme national, génne nañ ci noonu, kenn mënul wax am na satisfaction. Ñi àndoon ak président de la République démb ni nañ ko topp, c'est un goût inachevé. Ña àndoon ak Karim aussi ni nañ ko bàyyi.
Kon foofee da nga njort ni am na lu ko lal.
Waxuma ni am na lu ko lal, mais constat féetewul feneen li yoon di wax furaat dal di xëddin. Te mënuma comprendre aussi en droit fait qui a duré depuis 10 ans, wax yoon dafay am prescription. 10 ans depuis protocole de Rebeuss, ñu yeewu rek dang ca lang ga ni dañ koy ubbi waat, te nañ ko ubbi waatee jaarul yoon.
Xëy na ñu jàpp ne am na élément
Su dee Idrissa Seck dañ ko war a indi ci enrichissement illicite, te je ne le souhaite pas, du procureur de la République moo ci wax, procureur spécial moo ci nar a wax. Ñu ëndaati renversé, ñu critiqué waat kër yi, ah, parce que dañoo renversé preuve te tout le monde d'accord nañ ni kër yi na mu war a doxe doxe ko. Li nga xam ni fees na 10 ans, fees na ci nopp nit ñi 10 ans, nañ ko tëral. Même Idrissa Seck lui-même, nañu analyser waxam. Moom musul yaakaar ni dana am volet judiciaire, parce que moo wax jury d'honneur. Xam nga jury d'honneur mooy lan? Jury d'honneur amul lu dul une portée morale, mais amul une portée juridique. Te Idrissa Seck est un homme intelligent, son texte est bien fait, la lettre qu'il a adressée à ses concitoyens, les mesures posées na leen. Su waxee jury d'honneur mooy ci xalaatam, kenn mënul xalaat ubbiwaat wax ji. Man daal li wóor ba wóor.
Kon yow Su ma déggee sa kàddu, amul intérêt nañu jublu ci leneen te classé boobee dossier.
Gisuma ci. Boobu dossier daal moom France daal di xëre boole ci aussi des obstacles juridiques, les fonds politiques. Les fonds politiques, kenn amul droit interroger ci ko ci neex def. Ñun ñu ko waroon assemblée, te nee naa leen démb fonds politique moom la président de la République di utiliser, di financer ay premier ministre am de Senghor À Abdou Diouf, à Abdoulaye Wade, à Macky Sall, ku nekk say fonds politique ngay jël may ci ñi la neex, may ko sa ministre, jox ci jox sa premier ministre, di ci jox di chef religieux.
Mais maître Assane Dioma wax na ko, est-ce que waruñu ko mën a tam limiter, xam ne nii la toll, mais du jug rek ñu daal di koy buux ci keesu fonds politique yi?
Non, fonds politique dañ koy wote. Soo demoon budget, loi des finances bi ñuy wote at mu nekk, dañ naan fonds politique nangam la, mais kenn du dugg ni ñu koy dépensé. Abdoulaye Wade bi fi nekkoon, Abdou Diouf mi fi nekkoon, Senghor bi fi nekkoon, ku ci nekk am na droit fonds politique jox ku la neex, parce que on pense que président de la République fi mu toll dana régler ay cas yoo xam ni Massamba warul xam, Mademba warul xam. Daa répété ni fonds politique ku ci nekk jox nañ la ci, ngay ministre, ngay premier ministre, et le président Macky Sall n'échappe pas à la règle.
Mais maître, est-ce que lii itam ci askan wi du yokk njàqare? Dossier bu ñu jógee jali ca daal ca ba ci des, wax nga ko, Idrissa Seck ak chantier Thiès yi, Karim Wade ak milliards yu bari yi ñu taxawoon wax ko, tey ji Idrissa Seck ubbiwaat, te loolu lépp dara du ci leer, bu jàll sa morom ñëw, askan wi di seetaan noonu ak seen coono tamit. Mën nañu wax ni naqari na ci muy lan.
Am na lu ko waral. Damay rappeler rek li président Obama wax: l'Afrique n'a pas besoin de grands hommes, mais de fortes institutions. Institutions yi su tey justice amoon ndëgër laay yi nga xam ne am na ko, le Sénégal compte des magistrats compétents, dañ def seen liggéey parce que ñëpp dañ leen teg yoon. Tey jii amuñu ko. Du magistrat yi ñooy ñi ngi wax naan ñu génne président magistrature, mais am na lu raw. Tey magistrat yi bi nga xam ni dañoo wax ni moo war a mën a àtte, les magistrats du siège, nga xam ni ils sont inamovibles, su ñu nekkee seen kii duñ leen mettre mukk ci seen rang bi ñu war a am, dañ leen di def ay intérimaire rek. Te koo def intérimaire tey jii, su ma àtte lu ma neexul, ñun la lagg nécessité de service, indi keneen. D'ailleurs affaire yu Idrissa Seck exemple la. Ba ñuy def protocole de Rebeuss, du instruction ngi am, mais dañuy suba ba ñu juboo seeni protocole de Rebeuss, indi ñaari non-lieu, soo ko imposé commission d'instruction bi ne ko defal ay non-lieu, mu def non-lieu. Donc tant que Doxalin yoon dañ ko xoolaat.
Encore doxalinu yoon faaw ñu xoolaat.
Pouvoir bi am na doole ci yoon wi, comme pouvoir bi am na doole ci Assemblée nationale. Moo tax ñu ni député yi dañ leen di joxoñ ñu def. Tant que amuñu ay forte institution, dama ni lii du fi. Mais il ne faut pas qu'on utilise la justice ni aussi le législatif pour régler des comptes politiques. Suñu yëngalaatee affaire u Idrissa Seck bi, day mel ni rek pour régler des fonds, des problèmes politico-judiciaires la, te gisuñu ci njëriñ.
Maître, ci kàddu yu ndaw, askan wi tam bokk na ci lu ñu naqarlu waay politique, waaye te ñu féete ci wàllu yoon, wàllu déballage. Yoroon nga dossier kii, tey ji indi nga kii par rapport ak camp bi nga féete, ki nga xamante ni moom moo yor wàllu yoon tey nekkoon na avocat maître Abdoulaye Wade. Yooyu yëpp tamit ci wàllu doxalin dañuy dem ba duñu comprendre xëy na loo xamante ni liggéey sàngam moo ko waraloon, tey mu dem ba retrouver wu sur la place publique quand même, moral ci secteur yooyu.
Mais loolu am na saafara. Xam nga saafara bi mooy lan? Institution kuréel goo xam ni moo ko li lar. Soo jëlee notaire yi, am na ñoom lu ñuy tuddee syndic, maanaam notaire fa mu war a waxe ak na muy waxe, ñoom ñoo koy contrôler. Soo jëlee avocat, am na l'ordre des avocats, le conseil de l'ordre des avocats.
Même chose.
Ku wàcc sa yoon, ñoom ñoo la war a woo ni la jaaroo fi nga war a jaar ba pare. Alors su dee dañ laa war a avertir wala dañ laa war a sanctionner, ñu def ko. Léegi nag wolof na am rawuli bët, ku ci nekk dégg nañ la ñu wax, un problème national jëliwaat nañ ko, nañu xaar ku ci nekk organe yi nga xam ni fan la wànnenti mujj ay bëtam.
Gërëm la bu baax, maître Abdoulaye Babou, avocat, ancien président, kon ancien président commission des lois ci Assemblée nationale. Jaajëfal la ci leeral yi nga indi ci xibaaru digg bëccëg bi.
Jërëjëf soxna ne.
Yeewu yegsi ci li nga xamante ni moom moo di kon wàllu dossier bi ak li nga xamante ni moom moo di viol yi ñu nimmiku 1776 cas ci diirub 6 weer. Association juriste yu nekkee Sénégal am nañu ci ak njàqare xeeti viol yi ñuy nimmiku, waaye it li nga xamante ni ay daanam na fi teewut mbir mi di jéggi dayoo. Docteur yi gis ni it am na fu ñu war a taxawee, maanaam ca boobee ponk waar jigéen ñi la fa sooke bari na loolu. Gëstu Fatou Kiné Dem la.
Ku ko dund moo ko mën a wax. Mën na yàq vie nit ki, mën na yàq àddunaam.
Sàkku nit doon jëf joo xamante ni yoon da koo dàq.
Ñi koy def, je pense bien que ñoom wéruñu de, parce que yow naka ngay tiimee jigéen nii nga di ko violer? Ah, man yaakaar naa ku lucide dëgg-dëgg du def yenn ak yi.
Limu ñi nga xamante ne nag dund nañu ko jéggi dayoo lool, 1776 ko ci diiru 6 weer kepp. Ci lim googee, 516 ñu leen jege lool ñoo leen ko def. Mbootaay gi ëmb soxna yëngu ci wàllu yoon ci Sénégal, AGS, wàññi ci diiwaanu Pikine kepp 500 xale yi jigéen yoo xamante ne def nañu leen ko ci atum 2015.
Mooy viol yi ñu gis léegi di am, day ànd ak métital victime bi. Xam bu njëkk da nga gis sax ku ñu violé rek, nax la, violé la, dem. Mais léegi dañuy gis ñu ñëw boole ko ak takk la, dóor la, gaañ la. Yematuñu ci violé, mais dañ lay violenté, gaañ la. Loolu aussi gis nañ ko ni que recrudescence loolu moom yokku na.
Tolluwaay jamono, tolluwaay caada, ndax yii dafa yombal ni ñuy sàkkoo jigéen ñi ci Sénégal.
Fecc mi feccu sexe la. Art bi, muy culture, muy danse, muy leneen, lépp dañ ko articuler ci mbiru sexe. Théâtre yi booy seetaan, affaire sexe la ñuy wax. Jigéen bu la rombee di dem, xale yi koy affaire sexe lañ ko jëwee. Yaa ngi dégg waxtaanu mag yi sax boo koy xool te xale yi toog, duñu rendre compte ne xale yaa ngi toog, waxtaanu sexe la ñuy wax.
Beneen mbir ñu war koo bàyyi xel bu baax a baax.
Parce que am na ñoo xam ne mag yoo xam ne dañu raté seen socialisation, seen passage à l'acte sexuel dañ ko raté. Alors dañu am benn faiblesse su jigéen, am nañ faiblesse wax ak jigéen, amuñu moyen pour am jabar, amuñu moyen pour exprimer valablement ni nga xam ne société bi accepté na ko seen libido. Donc li ñu def mooy dañuy am penchant pervers. En psychologie, ce sont des pervers sexuels.
Gannaaw bu ñaawteef bi amee, ki koy dund dootul doonati nit ndax la muy yëg.
Muy xol bu naqari, di tiitaange, di ñàkk nelaw, di koo xamante ni it day mel ni am na lu setatul, lu sellatul ci yaramam, day dox di sangu, di raxasu. Loolu bokk na ci yi nga xamante ni sax war na mën a tax bu dee gone la ñu ne ah, am na lu xew. Bu dee xale la, muy tiit ci guddi gi, di tëb, di yeewu ci nelaw yuuxu, wala muy jàmbat bopp buy metti, wala muy jàmbat biir buy metti. Bu ko defee war nañ ko saytu, laaj ko. Mais buñ koy laaj tamit, nañu fexe ba bu mu tiit, fàttaliku ne ki ko def daf ko naan boo ko waxee dinaa la rey.
Defkatu njombe yi nag bariwul liñ leen di jéebaane, mu nekk mbir moo xamante ne kenn waratu ko noppi buñ ko fi bëgg a jëlee.
Li ñu am problème mooy ñàkk dénoncé bi, mooy nëpp nëbbal bi, parce que li ñu constaté mooy ñëpp ñuy liggéey ci affaire violence, gis nañ ni affaire viol yi, ñi koy def, ñiy def ñaawteef yooyu, dañuy jege ki ñu koy def. Su dee ci biir kër gi la, dana nekk mbokkam bu ko jege, wala mu ne koo xam ni daal ci entourage am jege la, day jaay ca koñ ba, sorewu ko daal.
Il faut que ñu jàngal suñu doom yi que lu mel noonu bu leen arrivé, ñu mën a am courage génn ci cercle familial bi, parce que muy yaay ji, di tante ji, di papa ji, di bàjjan ji, wala keneen ku mën a doon ku nekk ci kër gi, su fekkee moo def loolu, maslaa bi ci biir kër gi ak nëpp nëppal bi moo tax famille bi bañ gàcce gi ci biir famille bi ak turu xale bi di dem ak turu ku góor ki aussi di dem. Loolu moo tax ñu koy nëppal. Mais dama ne loolu c'est pas une raison.
Yóbbu leen ci yoon naam lu am solo la, waaye li gën mooy fexe ba aar jigéen ñi.
Mooy dañu gis ni de plus en plus fi ñu leen di violer léegi ay lieux isolés, soit kër ga ñëpp dem nañu bàyyi fa xale bu jigéen ba, wala xale bu jigéen bi dem na di yëngu ci gox yoo xam ne amul benn sécurité, buy dem moom kenn mooy traversé ay endroit yoo xam ni bi ci mujj mooy xale lu jigéenu 13 ans, 14 ans bi doon yëngu ci affaire bon, jóge ci cité filao ba ñuy wax fële. Ñun bañ fa yeggee dem di ko seeti, ñun ci suñu bopp dañu ne fii na fi la ko xale di traversé di dem. Donc insécurité boobu ñu gis, am na solo aussi ñu indi protection ci xale yi.
3600 loolee wàññi nañu ko ci atum 2015 ci Sénégal. Li jàmp mooy fexe ba ñuy def njombe yi, yoon dal ci seen kaw, teg leen ay daan yu diis.
Gëstu Fatou Kiné Dem ci wàllu viol, ñu koy gërëm bu baax. Yegsi ci yéenekaay yi la ñu xëyee ak Mamadou Mouhamed Ndiaye moo ñu ko jàngal.
Jërë ngeen jëf. 823 milliards mooy faj Ndakaaru. Docteur yi Ndakaaru mu di Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre bu Sénégal, ak gouvernement am ñoo ko wax. Bi leen L'Observateur, conseil des ministres décentralisé yi ñuy amal, 14eel bi Ndakaaru moo ko ay tey ji la. Waaye démb L'Observateur nee nañu ab conseil interministériel la ñu gonte woon ci diwaanu Tëngéej. 4 waxtu la ñu lëlu càmbar jafe-jafe yi Ndakaaru di dund ak la koy saafara ba tënk ko ci 823 milliards. Yéenekaay bi nañu ca la Seydou Guèye mi porte-parole gouvernement bi génn jano ak taskatu xabaar yi, yegge leen la ñu tënkee ca conseil interministériel bañ doon def ca Tëngéej. Populaire nañu Ndakaaru émergent, loolee mi ngi aju ci 823 milliards. 800 milliards ak 23 moo ko tere neex. Ci 823 milliards yooyee, 455 milliards yi ñu fa war a def ci diggante ren ak déwén jékk, maanaam 2016 gi ñu nekk ba 2018. Xaalis boobee, journal bi nañu yemb na, mi ngi toog di xaar. Premier ministre bu Sénégal di Mahammed Boun Abdallah Dionne, populaire nañu moo wax ci làmmiñu boppam ne conseil des ministres décentralisé yi ñuy wër di def mbooleem fu ñu fi jaar, li ñu fi diggee yépp boo ko boolee xaalis ba bu dee 100 la, jot nañu caa dugal 55, maanaam 55%, ne 2872 milliards moom la ñu jot a diggee ci 13 région yi ñu def conseil des ministres décentralisé. Ci xaalis boobee 1573 milliards jot na caa dugg. Le Quotidien nañu Ndakaaru 823 milliards moo koy suqale. La Tribune nañu président Macky Sall, waa Pikine wan nañu ko seen bopp démb. Dafa jaaroon doon dem ca Tëngéej, waaye askan yu Pikine yu yëpp a génnoon doon ko teextu ak di ko tàllal loxo. Mbooloo mu takku nekkoon ci yoon yi, foo sànni mbàttu mu takk. Alaaji Malick Gakou booy Géejawaay, borom grand parti, nee ci xët mu njëkk Le Quotidien Macky Sall heure bu ñëwee ci Géejawaay leen na ko fa andi, mu di seet ñu mu déboosé, maanaam seet ñu mu jëlee ay nit foofee yóbbu leen ci partem bi. Loolee rek moo ko fa yóbbu. Sud Quotidien ne ko neexut a weddi ne conseil des ministres décentralisé ca banlieue bu Ndakaaru, Macky Sall ak ni muy doxee ak taxawaay ba mu fa am wute wut ak candidat buy wër di wut ay militant ak i électeur. Procureur de la République mu di Serigne Bassirou Gueye tegaat na ci suuf coowal protocole de Rebeuss. La Tribune xëy ñu leeralal li tax yëf yi yam fi, li tax ba Samuel Sarr ak Birahim Seck ya ñu woolu woon ca sûreté urbaine mujj ñu dem parquet bu Ndakaaru. Journal bi nañu mootale ci yëf yi waa Cour répression enrichissement illicite, mu di kéré yi moom la ñu bëgg mu saisiru ci. Rewmi Quotidien nañu enquête ba ñu doon nas ngir leeral coowal 74 milliards yi, nguur gi da caa dellu gannaaw, dellu gannaaw gu rëy. Sud Quotidien moom gis ci ak wax waxeet, maanaam volte-face. Le Quotidien nañu Macky Sall moo yamale maître Sidiki Kaba. Protocole de Rebeuss bi ñu tijji woon tëjaat nañu ko ràpp. Rewmi Quotidien nañu lii dëgg tey dëgg, li am ba des moo di Macky Sall moo nangul ku ko diir mbagg. Macky Sall munta supporter opposition, moo waral xaxar bi mu leen def ak toppaate gi ci wàllu yoon. Walf Fadjri nañu kii di Idrissa Seck moom bu ñu sàgganul léegi tey ñu dégg na moo jiite opposition bi. Idrissa Seck teg na ci yoon ngir doon leader opposition bi. Li ko ko nar a may, yéenekaay bi nañu moo di coowal protocole de Rebeuss bi ñu fi sulliwaat te di ko ŋawta ŋawtee ba léegi. Léegi ma seeti li waa dig def. L'Observateur nañu am na benn réseau boo xam ne dañu koo feeñal. Réseau bi ay jigéen lañ doon jëlee ci réew mi di leen yóbbu ci réewi naar yi, fu ca mel na ca Qatar ak ci Arabie Saoudite. Journal bi nañu bu ñu leen xasee ba yóbbu foofe, daanaka ay jaam la ñu fay doon. Ñi doon def mafia boobee, waa dig jàpp na ci ñoom juróom-ñett, am na yeneen juróom-ñaar yoo xam ne ñi ngi leen di wër. Laas nañu waa DIC mu di division investigation criminelle jàpp nañu ay nit yoo xam ne daanaka njaayum jaam lañ doon dundee. Libération nañu dikk wokk na fay xasan te ci jigéen ñooñe ñu doon jëlee ci réew mi di leen yóbbu ci réewi naar ya di leen fa soppi ay jaam, théâtre kat bii di Bébé Aïssa ci la bokk.
Gërëm ko bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen yéen ñi àndoon ak ñun benn waxtu ba léegi. Rédaction bi dinañ del si incha Allah 19h30 20h ci yeneen xibaar. Ñu yendu ci am.